Sama xarit Oustaz Alioune Sall, macha Allah.
Ñu ngi lay nuyu.
À travers yow, à travers moom, ñëpp ñi nga xamante ni tey muy ñiy waaraate, muy Oustaz Hady Niass, muy Taïb Socé. Liggéey bu am solo bi nga xam ni ñoo ngi koy def. Te Oustaz Alioune Sall ak yow da ngeen diluer affaire bi, njar ko ba mu neex, ba nit ñi mun ko consommer. Nga si doon def liggéey bu am solo. Maintenant nag, foo mën a nekk, xam naa di nga fa teewal l'islam, di nga fa toogal l'islam. Donc daal, macha Allah, moom sunu xarit la, sunu soppe la.
Oui, mu ñu fekk ci waxtaan bu am solo, muy ponk bu njëkk bi ñu tàmbalee. Oustaz, jot nga ci xibaar boobu muy mbirum Ardo Gningue. Mën nañ ko jëlee d'une manière générale ak mbir yi nga xamante ni wala sax kàddu yu tegginewul yi nga xam ne ñu ngi koy dégg jóge ci chroniqueur Ardo Gningue, activiste, ñu koy teg ci ndodd du premier ministre tey. Lan moo si sa taxawaay wala sax naka nga ko gisee déjà?
Waaw, jërëjëf. Fayaat leen nuyoo bu baax. Nuyoo mbokk yi ñuy seetaan yépp. Dafa mel ne point bi ñu leen fekk ngeen koy waxtaanee am na solo lool. Loolu rek doy na sëkk waxtaan. Ndax dafa nekk loo xam ne dafa xew, waaye dafa nekk loo xam ne dafa rafetul. Dégg naa léegi bi may dugg ñu wax ne kuy bëgg a saaga nit da nga fay teg sa kilifa, wala nga teg fa sa wayjur, wala nga teg fa sa bopp. Loolu yéen ñii nekk ay journaliste dañ leen di wax ne booy bind dara mu jëm ci nit, natt ko ci bu jëmoon ci sa wayjur nu muy mel. Nga jéem koo moytandi loo kooku te xam ne wayjuru jàmbur nga koy wax. Léegi nag dafa gën a yokk ci langue politique gi ak ci réseaux sociaux yi. Damay faral di wax ne amul kenn kuñ jombale saaga. Kenn, kenn, kenn ci réew mi àgg nañ foofu. Kenn koo yaakaar ku mën di doon rek, saa yu ñu posté photoom, nit ñeme naa bind ci suuf aw saaga. Saa yu ñuy seetaan ab vidéo, nit ñeme naa bind ci vidéo bi ab saaga. Loolu tooñ mënu koo weesu. C'est-à-dire man d'accord naa ci am fulla, bu rombee ngóone muy wax te moom bëgg koo seetaan na jàll.
Te puus.
Loolu moo gën a noppale. Bu dee ci ñuy seetaan. Bu dee ci wàllu kilifa, saaga kilifa moom ak tooñ da koo mënta féete kaw. Moo tax dañ koo war a fajal saaga. Ndax kilifa yi itam ay nit lañ ñoo xam ne itam dañoo am njaboot, am ay doom, am ay soxna, am ay mbokk. Rawatina ki nga tudd léegi muy premier ministre Ousmane Sonko. Defe naa moom li mu daj ci réew mi moom, xaw tudd kon nga ne kenn du ko fi daj. Ci ay wax yoo xamante ne kum neex mën a xataraayoo ca làng ga wax ko lu la neex, du mujj fenn. Léegi dañuy jàpp ne loolu mën naa waa ji mën naa dem wuy ji ëllëg mu ñëwaat, mën naa dem wuy ji ëllëg mu ñëwaat. Gis nga dañuy faral di wax ci wolof ne xupp. Boo bëggee xupp, yar bu njëkk bi day dal. Man damaa bëggoon ku fi saagaati kilifa, buñ lay jàpp teg la daan yu diis yoo xam ne ñëpp a koy dégg.
Ñoo bokk xalaat de.
Daan yu diis moo xam mandat lañ lay dóor tëj la ci kaso bi, wala ñu jàpp la teg la daanu alal boo xamante ne nii nit ñi danañ yëg ne kii lim def kenn waratu koo def. Xam nga li gën a ñaaw ci réew mi mooy léegi dégg naa am na ñoo xam ne dañ leen di fay ñuy saaga.
Am na.
C'est-à-dire kilifa sàngam attaqueel ma ko. Yow léegi waa ji defu la dara. Tooñoo ko, defu la dara, waaye jox nañ la xaalis, moo xam ci biir réew mi nga nekk wala bitim réew man maanaam nga nekk, nga dem gëstu ji ay mbir ci moom. Boo amee lu wér wax ko, boo amul lu wér créer ko. Daal di wax ci sa paas ba mu fees, nga daal di coupé dem tëdd nelaw. Bàyyi kooku wax ji des ci internet bi. Buñ la jàppee nga jéggulu, wala bu subaa nga defaat beneen vidéo bu ndaw jéggulu. Saaga yooyu des ci internet bi ba àdduna di tukki, lu gën a ñaaw loolu amul. Loolu ab yar nanguwu ko, diina nanguwu ko, nit ku am personnalité waru koo nangu ci boppam. Yonent saa sallam nee na ki gën a bon ci nit ñi mooy kuy saaga way juram. Ñu ne ko nit nan lay saagaa way juram? Mu ne day jàkkaarloo nit saaga ko way jur mu fayu. Koo saaga rek bu fayoo, yow yaa saaga sa waajur. Saaga du ay teggin, rafetut. Bokk na ci bàkkaar yi gën a mag sax di saaga ak di jëfandikoo baat yoo xam ne xawi suturas nit la. Tey bu ma xamoon ci nit loo xamante ne lu wér la, nga xam ne waajee ko def mu wóor ma, man dong ma xam ko ci lislaam, su ma ko jéebaanee dañ naan yow dañ lay dóor 80 yar.
Yow mi ko wax.
Yow mi ko wax. Parce que bi nga ko xamee yow dong dañ laa wax ne la noppil, bul ko wax. Bu ma doon jiite tey ci jàkka, def aw njombe ci quartier bi woo xamante ne waru maa mat imam, ñaar ñii xam ko nekk ci biir jàkka ji, bu ñu ko waxee lislaam da leen di dóor ñoom 80 yar.
Ñi ne na doole na bari de.
Bala ñu maa mën a sañatee wax ne ma doo jiite ci jàkka ji, day fekk majorité jàkka ji xam ko. Ñu ne lii kat sikk la, kon kii waratu fee mën a jiite. Xam nga lu tax Yàlla bëgg loolu? Dafa bëgg ñuy protéger deri nit ñi. L'islam dafa bëgg ñuy protéger nit ñi seen der yi. Dafa bokk ci juróom yoo xam ne dañuy wax ne mooy adaruriyatul xamsa, mooy juróom yi tax équilibre. Koo saaga itam tooñ nga ko te def nga lu ko metti. Loolu nekk na mbir yoo xamante ne maa ngi ñaanaat ñun sénégalais yëpp ñu ànd Di dénoncer loolu suñ bopp. C'est-à-dire dafa am loo xamante ne penu kaso lay war a doon, waaye dafa am loo xam ne penu société bi la war a doon. Suñ société bi ñoo war a tàmbali di condamner borom jikko yu baaxut yi. Di leen ñaawlu, di leen saboter, di leen bañ a seetaan, di leen bañ a may buzz, di leen bañ a jox importance, di leen bañ a jox benn dayo. Politiciens yi ak ñi ne ci langue politique it am fulla, jéem a wut ay argument.
Mais oustaz, loolu tam, est-ce que médias yi amuñu si responsabilité bu fekkee ni ñoom kuy wax lu ñaaw moom la ñuy invité? Bu fekkee ni yow sa waaraate yi ngay def ak oustaz Alioune Sall, boo demee nga seetaan ko, nga gis ab saagakat la ñu gën a mën a seetaan que ki nga xamante ni mu ngi ñuy delloo ci Yàlla. Est-ce que loolu tamit nekkul déclin wu société bi?
Xam nga société bu feebar la. Société day feebar, mais ay loi loolu lay jariñ. Xam nga lu tax ñun ñëpp ñu dajee wut ay loi? Mooy bëgg bu ñu amee ay problème, loi yi man ñoo régler. Loolu lañ koy jariñ. Amul benn àdduna boo xam ne société ba fa nekk ñëpp a jag wala ñëpp a baax. Lii tax ñu mën a jëm ca kanam mooy dañ leen dul seetaan, dañ leen di jubbanti, dañ leen di teg ci yoon, dañ leen di indiwaat, dañ leen di delloosi. Loolu nag mooy li nga xamante ne nii kilifa yi war nañ cee jóg. Li ma doon wax léegi, ki ne ci langue politique di politique fi réew mi toll, moo xam nga far, moo xam nga contre, war ngaa mën a wax ba mu jeex te doo saaga. Parce que bu fekkee da ngay ñaawlu dara, moo xam ñàkk liggéey la, moo xam ñàkk xaalis la, moo xam ñàkk faju paj mu baax la, moo xam lu man doon. Gis nga boo toogee di ko wax correctement te argumenté ko, ñi ngi koy waxal dañ lay respecté, parce que ku la gis day xam ne yow mii ku respectable nga, te li ngay wax da nga ko respecté. Gis nga man ak yow bu ñu doon werante ba mu yàgg ma saaga la, li muy tegtale mooy man dama amul argument, samay argument dafa jeex. Foo fekk ñaar ñuy werante, ki njëkk a saaga daa amutu lay, daa amul benn pexe, moo tax moom saaga la am, bagage yooyu lay génnee, te loolu bokkut ci comportement yu baax ci ñu war a
Mais lu tax ñu yegg si à ce niveau? Parce que ñun dañoo di réewu ngëm, ñu ngi ci weeru koor. Sànq Cheikh Oumar Talla mu ngi wax liggéey bu am solo bi nga xam yéen a ngi koy def ci wàllu jikko yi, dellusiwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci dundam na mu jàngale woon. Ñun tamit ñu leen ci topp, bu màggal jotee ñoo fay dem, bu gàmmu jotee naka noonu, fu nu wootee ñu dem wane ni ñun dañu ay woy ngëm lañu. Lu tax loolu di waroog souvent sunuy jikko yi ci penc bi comme yu mel nii?
Waaw, mais Ah kay, ñii wax ñi ngi wax, mais wax naa ko léegi, ab société mooy feebar.
dañ leen a déggatul wala?
Xam nga crise, ñun bu ñu koy wax dañuy wax crise économie, di wax yeneen crise yi, mais crise jikko day am. Muy day am.
crise des valeurs
Ab société day toll foo xam ne day am ay crise yu muy am, yoo xamante ne gis nga séeré bi ni mu mel nii lépp a nuroo. Moo tax du ma ci gis dara lu ci taq. Lu ci bokkut bu fi nekkoon moom mooy feeñ. Arab yi dañuy wax ne xaalif tu'raf. Ki bëgg a xam ñu xàmmee ko, ki bëgg ñu xàmmee ko day wuuteeg nit ñi fi ñu jëm. Day jekki-jekki wax aw toj pénc woo xam ne day bëgg nit ñi daw xooli ko. Gis nga bi réseaux sociaux yi ñëwee, dafa war a am benn communication boo xam ne moom la waroon a àndal, boo xam ne moo ñuy waajalal lan mooy réseaux sociaux yi. Tey jii bu ñu toog ci télé bi fii, dañ koy waajal. Ngeen ne point sàngam la ñuy waxtaane. Yow da nga góorgóorlu ba yenn baat yi doo ko wax ci média, xalaatoo ko. Yenn comportement yi doo ko am ndax caméra yaa ngi tàkk. Xanaa xamoo ne ki yor téléphone am yëgut ne téléphone bi mu yor rajo la, télé la, lu mën a tukkal àddunaam la moom. Ñaata nit la seen àdduna yàqu te ci seen téléphone bopp lañ ko yàqe? Ñaata nit ñoo yàq àdduna yi nit te ci seen téléphone bopp bi ñu yor lañ ko yàqe? Parce que ñoom li ñuy wax dañ koo banaliser, jàpp ne am naa ay vues, jàpp ne am naa ay commentaire, jàpp ne waa ji xaw naa koo laal tey, tuuse naa ko fi ma fi, donc fi ma laal baax na, ñu lay tàccu. Loolu ay société bu feebar mooy dem ba àgg ci feebar yooyu. Loolu nag bu amee, maanaam yar bi dafa bari façon. Moom la mbokk mi wax léegi ci wàllu média yi. Média daf cee am wàll parce que moom sensibiliser la man. Waajur daf cee am wàll, moom yar la man. Waaye nag gouvernement ak loi daf cee am wàll. Moom laa waxoon léegi, moo tax loi ñëw. Yàlla mi gën a yërëm nit ñi, bu demee ba nit sàcc lu mat 11 500 te tey ko, ñuy dagg loxoom. Kii dagg lu loxo ñàkkul yërmande, parce que kooku mooy arrahman, kooku mooy arrahim. Waaye day corriger benn jikko bu baaxut boo xam ne day bañ mu law ci pénc mi ba yàq lu baree bari, moo tax mu ñëw di dagg loxo boobu. Foofu ab société bu fa àggee, dañoo soxlawaat nag yeneeni taxawaay, yeneen i xoolaat, vraiment yeneen politique yu bees. Waaw, yeneen politique yu bees. Gis nga réforme yi ñu indi nii, dafa war a bokk ci réforme, jéem a réformer débat yi. Jéem koo réformer. Damay opposé wu, damay opposé wu, damay saaga, damay nangam, diw nangam, diw nangam. Loolu ban sens la am? Tey ki toog ci plateau am tey di saaga premier ministre Ousmane Sonko, lu mu ko def? Ku toog di saaga tey président Diomaye Faye, lu mu ko def? Ku toog di saaga tey Amadou Ba wala muy saaga beneen opposant, opposant bi muy saaga, lu mu ko def? Yow bu fekkente ne da ngaa gis ne li mu war a def defu ko, nee ko li nga war a def defu ko. Loolu l'islam nangu na ko, ngor nangu na ko, nit sañ na koo dénoncer. Mais saaga yi bu boobaa mooy doon loo xam ne du ay teggin te itam rafetu.
Ba ci El Malick Ndiaye mi ngay bokkal liggéey.
Waaw, xam nga moom loolu ci li am fan yi la jàll. Maa ngi ciy wax. Am ci wax yoo xamante ne da nga koy dégg, xam ne ki koy wax bu juumut war naa xoolaat boppam.
Ci naka?
Bu juumee nag, nit day juum. Nit mën naa jàpp ne li may def baax na te fekk dafa ne ci njuumte. Waaye bu fekkee juumoo, nga xam ne da nga koy wax rek ndax mer wala ndax een, Wala ay nit nekk ci sa ginnaaw, wala bëgg a yàqal nit ki, dafa am yoo xam ne ku ko dégg da ngay xam ne li ngay wax nii du dëgg. Man bu ma toogee ci télé bi di wax, gis nit commentaire ci man, bind ci man lu dul dëgg, dama naan baa man li ñuy wax ci nit ñi yëpp melut nii. Parce que nag nit ku ne xam nga sa bopp. Waaw, man xam naa sama bopp. Fi mu ne bu ñu waxee ci man luy dëgg, même bu négatif dama koy xam, damay xam ne lii kat wax ji metti na ma, waaye dëgg la, maa ko def. Gis nga ñiy jàngale yar ci tasawuf, dañuy wax ne boo.